Ñu dooree ko ak FMI mi nga xam ni daje na ak président de la République Assane. Daje gi ñu daje nag, xëy na am na lu bari lu mu daaneel, mooy ñu bari dañ doon wax naan FMI dana sanctionné Sénégal ak FMI nangam ak FMI. Par FMI mujj nañoo daje ak njiitum réew mi, nee nañ leen di leen jàppale Sénégal ba ñu redresser situation yi, affaire yi ba mu tegewaat ci yoon, malgré Macky Sall li mu fi yàq lépp.
Waaw, am na solo soxna bu FMI bu dajeeg président Diomaye. Ah, loolu la war a def, ndax ñoom it nekkuñ fi pour ren, dañ fay nekk pour réew yi yëpp. Kon njiiti réew yëpp lañ war a dalal, njiiti réew yëpp lañ war di dem di seeti, njiiti réew yëpp lañ war a di waxal. Jafe-jafe yi amit ñoom dañ ko war di gëstu ba xam li waral jafe-jafe yi. Te it dañoo war di baale, ndax loolu am réew noonu lay doxee. Am réew da ngay dem di leb di leb di leb ba jaadootul, nga nekk liste rouge, gaa yi ñëw daal lay baal.
Ah, loolu amoon.
Waaw.
Alaaj bii moom waajoo ko.
Kon bu fekkee ñoom ñëw nañ, FMI na xool bor yi ñu ko yoreel, ñu baare ko ni baal nañ leen ko, ndax yàgg ngaa dégg ñu ni baal nañ Sénégal. Du dëgg?
Waaw.
Kon ñëw gi am na solo, nuyoo dem seeti président Diomaye am na solo, mais ñu baal ñu moo ëpp solo. Nañ ñu baal.
Nañ ñu baal.
Nañ ñu baal bor Waaw, ñu baal ba mu set wicc, ñu tàmbaliwaat, ah, ñu lebal ñu, ñu tàmbaliwaat di dem.
li réer.
Bu ko defee ñun liñ ñu lebal ñii danañ si mën a liggéey loo xamante ni dinañ ko mën a fayee. Mais nag wax dëgg Yàlla, nga ñëw ñu ne la fekk nga fi bor bii, bor bi yaa ko war a fay te yow tàmbalee goo, munta ne nañ ñu baal. Buñ ñu baalee.
Waaw, ñu ngi lay dégg nii, wax xool leen nga wax leen ko.
FMI bu ngeen ñu baalee.
Waaw.
Zéro, ñu dem à zéro, ngeen lebalaat ñu ñun li ngeen ñu lebal ñun ñu signé ko mu leer. Ndax projet 2050 lañ jëm. Si kàttanu Yàlla dinañ liggéey ba fay leen ñoom ba dutuñu leen lebati. Ndax am nañ suuf si, am nañ ndox mi, am nañ ndaw ñi, am nañ bëgg-bëgg bi. Loolu rek moom la am.
Am nañ espace bi.
Am nañ espace bi, waaw. Léegi kon nañ ñu lebal, nañ ñu baalee ba mu set. Ñu ko defee ñu lebal, bu ñu ko baalee ñun dinañ continuer ñu nit di topp ñu ko yoroon ba xam ñun dinañ si mën am dara am déet. Bu ñu si mënee am dara ñu jël ko dolli ko si liñ ñu lebal, suñ si mënut am dara ñu muñ xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye daal leb bu bees la ñu bëgg, ngeen baal ñu li jàll.
D'accord. En français, en français.
Joxe hélas.
Wax ko, wax leen ko en français.
Waaw, joxe hélas bu ma ñëw.
Bu ma joxe hélas kay damay dem.
Waaw, jox ko ba ñëw ba dëpp.
D'accord. Léegi mënoo ñàkk a ñëw nag ci ñi nga xam ne jàppoon nañu ni moom FMI dafay sanctionné ñi fi ñëw, ndax hélas moo ko doon faral di wax ni ñi fi jógee jàppoon nañu li fi ne, ñi ñëw bu ñu ñëwee xam nañ li fi nekk, waaye ñemewuñu ko wax ca kaw. Comme wax nañ ko ba FMI kii ci ñee dañoo jàppoon ni nag Sénégal kenn dootu leen wóolu, ba ñu ni woon dañuy sanctionné Sénégal.
Mais ñàkk xam-xam rek ak gis-gis bu gàtt. Mais FMI seen réew yee ko fi tax a nekk. Bu demee ba beddim réew, beddim réew dañu tas FMI.
Bu demee
Bu fi nekkee di beddim réew dañu koy tas, FMI duutu am. Ñun ñoo tax FMI am. Réew yi.
Moo tax
réew yu daje moo tax FMI am. Bu fekkee nekk nañ fay beddim réew dañu tas FMI, ñoom duutuñu am. Moo tax xalaatuñoo beddim réew. Ñi koy wax nag dañoo amul xam-xam.
Amuñu xam-xam.
Waaw, bu ñu amoon xam-xam duñu wax ni dañuy beddeeg duñu beddi. Réew mu mën a doon duñu la beddi ta nga bokk si ñoom, danañ dem di la
Am xam-xam wala wax lu la neex, Assane. Am xam-xam.
Non, ñàkk xam-xam la rek. Bu ñu amoon xam-xam danañ ko waxee noo xam ne kenn du ko mën a daj. Mais comme que amuñu xam-xam, noonu rek lañ mën a def joxe hélas.
Pare nga ci. Jogu ku doon xaar bay boo nga ne may ku doon xaar di nga xaat di FMI daje na ak nguur gi, yaakaar judduwaat na, teg nañ ko ci ay loxoom daal, wane ne dañuy jàppale Sénégal ba ñu redressé waat situation.
Non, Assane nag pare saa yi damay reetaan lu ba may yéeg de. Assane sa des fois kii dafay ëpp de parfois.
Yow léegi lan moo la déclenché sànq?
Non, mu déggoo ko li mu wax. Ne nii lay demee, dañ lay lebal ba nga nekk de liste rouge ñu baal la. Xam nga loolu sooy, xam nga loolu kenn mësu ko gis na nii lay demee, dañ leb ba nekk liste rouge la, baal la nga démarré waat.
ñu baal Mais lu ñu fa teg la lu ñuy kii. Non mais gars yi lay wax.
Xam nga Assane day Assane bor yi ay caaxaan la ko jàppee de, jàppee ko ay bor de. Bor yi muy dégg nii ñu naan ay yoreel nañ kii lii yoreel nañ Assane borom yi ay caaxaan la de, ay caaxaan la de, moom jàppewut ni lu sérieux la. Billaay jàppewut ni lu sérieux la. Da moo tax Assane mi dañoo waroon saa yi ñuy fay dajale ko comme niñ dajalee kii bi.
Waaw.
Yëkkati xaalis bi dajale ko ba noppi daal ne lii kat moom la Sénégal di fay ci bor.
Ah, mu gis ko ba teg ci bëtam.
Assane teg ci bëtam, bu boobaa dina connecté wu.
Pourtant Alaaji wax nga dëgg de.
Ah, mais noonu dañuy dégg rek ay chiffres rek.
Même milliard wala Assane sax Wala
dajale milliards yi bu mu kii ñëwee Sénégal de weer wi lii lay fay Mi ngi ko war a fay ci bor bi. Lii lépp nag Macky Sall moo ñu ko teg.
Assane teg ci bëtam.
Nit ñi gis xaalis bi. Parce que fii attention peuple bi.
Wala sax
comprendre yëf yi, il faut def communication.
Assane, il faut gars yi woo ko mu ñëw gis milliard. Maanaam ñu tegal ko milliard mu gis.
Waaw, mais fi mu ne Assane, bor bi comme ñi ngi naan nangami milliard, nangami kii, nangami la, nangami lële, mais bu ñu jëloon li Sénégal di fay par at dajale ko ba filmer ko, Assane gis ñu ne lii nag Sénégal moomu ko waaye da ko war a fayee bor. Assane bu xoolee lii dina soog a nangu connecté wu ci bor bi.
Yaa nga dëgg de.
Waaw, xam nga sooy bu
Alaaji.
Nguur gi dañu teg benn jéego boo xam ne li mën a nekk mooy lii moo mën a ne. Parce que lii bu nekkul rek FMI ci boppam ay mbiram dañ koy seetaat. Xam nga lu tax? Maanaam kenn mënta sanctionner nit ci njub.
Waaw.
Bu boobaa da ngay dooleel jubati. Nit ki jub wan la jub gu wér nga sanctionné ko ne ko waa jub nga de, waaye daal daani moom day dal sa kaw. Mu ñëw wax la lépp ne la kat ñi fi nekkoon ci tappale lañ nekkoon, li ñu leen doon wax dara du ci dëgg. Donte nag lépp nag ci sunu kaw lay këpp. Réew mi dina metti, dina def nii, dina def naa, parce que liñ la wax ci bor bi dañu am lu ñu nëbb, loolu ñu teg ko ci taabal ji. Nga gis ko, ñu def ay contrôle, ñu xam ni dëgg la. Daan mënatu cee topp. Parce que bu ci daan toppee rek, kon ka daan jubati ak yow mi teg daan yi dañuy ñëwaat seetaat seeni mbir. Maanaam FMI ci li mu def maanaam lu koy setal la moom tamit. Comprendre?
Oui.
Parce que dañ doon wax ne ni Macky Sall doon def, am na ñu njort ne lu tax loxob FMI mbaadu daa ca nekkoon ci biir.
Oui.
Maanaam FMI fi mu toll ni tey bu nangoo ni lii dëgg la ba pare wëlbatiku ne dinaa dooleel ñii, loolu luy setal, lu koy setal la moom ci tuuma yi nga xamante ni bi doon na dal ci kawam. Bu fekkee ne dafa amoon ay agent yoo xamante ne bi ñoo daan nëbb, bu boobaa ëllëg si biir ñoom dinañ càmbar pour jéem a sanctionner ñooñu. Bu fekkee ne am nañ ñu laale ci yëf yi. Waaye ñu setal kuréel gi. Waaye am na noo xamante ni buñ ko doxalee rek day mel ni ñoom complice lañ woon ci mbir yi. Parce que munoo di lebal nit mu lay nëbb di la nëbb ba am ku ñëw ne la ah yëf yi de lii kat nii la demee, ñu ne la yow tamit bi ngay def lii lu tax yëgoo ko woon? Parce que ñoom it dañu war a am corps contrôle yoo xamante ni bi ñoo war a contrôler yëf yi. Comprendre nga? Léegi yow bu fekkee ne dëgg nga sanctionné, bu boobaa yaa ngi dooleel ak njubadi.
Ak njubadi waay, c'est bien.
Yow ñii ñëw nañ wan la lépp, donc lu mel nii rek moom moo ci mënoon a Waaw, wax nañ la dëgg gi.
Wax nañ la dëgg gi daal.
Parce que tey seen xel day gën a dal ci nguur gi nga xamante ni gi moom la ñuy jëflanteel. Parce que nguur goo xamante ni gi nëbbu la dara. Li ngay jéem a lijjanti pour muy leer ci yow chaque jour moom mooy yor torche bi di la niital. Sa xel day gën a dal ci ñoom que ni ñi amuñu loo xamante ni bi moom la ñuy nëbb.
Ouais.
Donc loolu ñi doon séentu lale, xam nga nguur gi. Waxoon naa la ko fii ci njalbeen gi. Ci li ñu wax yëf yi. Bu ñu waxutoon yëf yi rek musiba la.
Ouais.
Bu ñu waxutoon yëf yi, musiba naaru laay lay doon. Parce que li tax muy nekk musiba mooy ñi ko fi bax xam nañ li ñu fi bax. Léegi nag ñi ngi lay observer ndax yow jub gi ngay woote dëgg la wala du dëgg. Tey jii il suffit que nga noppi ci. Askan wi xamaguñ de. Mais ñoom ñi def jubadi gi dinañ xam ne seen jubadi gi gis nga ko. Le fait que waxoo ko juboo. Yaag ñoom a yem. Yaa ngi dégg? Léegi nag ngay woote jub jubal jubal ci kanam tuuti lañ lay wan ne la chiffres yi normalu te fekk na ñoom ñoo ko njëkkoon a def. Bu boobaa nag léegi yow boo toogee ba ci yàgg nga daan ne non chiffres yi du ko tey la normalu bi ñuy jël réew mi, ñu ne la lu tax waxoo ko woon. Léegi yow bu boobaa da ngay dugg ci cadre ñoom bi ñu ne. Moo tax gis nga dëgg lu mu la mayut du la ko xañ.
Dëgg la.
Wolof wax na loolu, dëgg lu mu la mayut du la ko xañ.
Wallaay.
Lii tey nga xamante ni bi mooy li ñu am, dara mayu leen ko lu dul dëgg. Maanaam benn mbir lañu def bu régler ñaari problème.
Waay.
Régler nañ problème kii ba noppi jub jubal jubbanti gi ñuy wax, wane nañ ni ñu dëggu lañ, ñu jub lañ. Ñaareel bi ñi ñuy jëflanteel nangul nañ leen ñu jub lañ. Ñi fi bàyyi woon yëf yi doon yaakaar ni ñii duñ ko wax. Parce que ñoom ñëpp lu ñu waxoon Même bu amee sax waruñu koo wax.
Waruñu ko wax, waaw.
Ñooñu ñi ngi gën a wane ni ñoom ñu jubadi lañ. Képp koo xam ne da nga ne yëf yi boo ko gisee sax waroo koo wax. Juboo.
Naan homme d'état.
Waaw, homme d'état mooy làq rek tappale. Loolu la ñuy tuddee homme d'état yi.
Nga dëgg de.
Ku la dàq tappale mooy homme d'état. Ku la dàq nëbb, maanaam bu ñu àndee toje bul yoole. Ki yoole moom du homme d'état. Waaye ki nga xam ne te dañoo war a ànd bañ a toje.
Dëgg dëgg de.
Loolu war a nekk homme d'état, mais homme d'état mooy ñi toje ba noppi ku nekk nëbbal sa morom.
Alaaji, yaa ngi fàttali ko suñu màggal gi ñu doon màggal yi te ñu jàppoon ñu ca péage ba, bi oto bi amuloon plaque. Xam nga jàppoon nañu fi.
Waaw.
Bu nga gendarme, xam nga lu ñu mujj wax, lii nga wax sànq mooy kayit bi leen jaaykat oto yi di leen gëmal naan leen mën nañ leen koo defaral, xaw ma lan attestation ngeen dawal ci ba feeg seen carte grise génn.
Waaw.
Mu ne xam nga loolu lu ko gën nga dawal sa oto bii dem màggali, gendarme boo dajeel, policier boo dajeel, wax ko dëgg te dem.
Mu jeex.
Gis nga loola ca laa mujj màggale.
Wallaay, boo ko waxee dëgg rek mu.
Ma ne ko Assane nañ dem, bañ ñu bàyyee jox ñu CMC ba, noonu lañ màggalee ba ñëw. Koo dajal mu ni koo dajal wax ko dëgg, màggal oblige.
Ah oui.
Dugal naa sama carte grise kii, waaye boo fi nekk di jëm wuti ab kayit bu ñu lay jox, bu ñu la jàppee dañuy xam ne da ngaa ne ci tappale.
Dañuy xam ne tappale nga ne.
Waaw.
Jeex na.
Te noonu lañ mujj def.
Waaw, noonu la.
Wallaay.
Wallaay, macha Allah.